Mbokk yi seetaan seen chaîne bii di Xam Sam Réew TV, am nañu mbégte lool ànd ak yéen fi nga xamante ni tey mooy Njonge Fall. Barab bii ma génnee fi la tëdd Kocc Barma Fall. Kocc Barma nag dafa siiw, waaye aw turam dëgg-dëgg mooy Birima Maxureeja Demba Xole Fall. Kocc Barma mi ngi juddu ci atum 1586, 1586. Mi ngi faatu ci atum 1659, 1659 la Kocc Barma tëdd fii. Booba ak ren di 400 at ak 35 at. Moom Kocc nag dund na 73 at, doon jëmm joo xamante ni sunu borom dafa dogaloon mu jamonoonte woon ak dammeel bu doy waar doon Daaw Demba. Moom moomee nga xamante ni mooy Kocc nag, takkaloon nañ ko ndomb ak tànku Laman Jamatil, ki nga xamante ni bii mooy Birima Manga mi magi dem Daaw Demba moo ko faloon, defoon ko Laman Jamatil. Kon dañoo ñëw tey ci jëmm ji nga xamante ni ñu bari ci Sénégal dañoo jàpp ni ay léeb la, li tubaab di wax légende. Nu ñëw nag tey ba fii mu tëdd ci Njonge Fall, fas yéene ànd ak El Hadji Ndongo Fall ngir waxtaanee jëmm ji di Kocc Barma, jëmm joo xamante ni bii sunu làkk wi di làkk wolof danañu ko tuddee làkku Kocc Barma, ndax def na fi loo xamante ni ba mu faatu ak léegi 400 at la ak 35 at, waaye ba léegi waxam yooyee dañu koy fàttaliku.